Waxu 1960 bu ñu koy wax ci atum 2022, kon munees nañoo wax ne nag wax ji feebar bi ko daaneel ba léegi amagul saafara. Wax ji mooy waxu politiciens yi dëkkee suñu nopp yi nag ba ñu booy laa munta xam lan la. Dëkk bee ñu ñor, yite askan wi la ñu bëgg a saafara. Ndekate saafara su jur jàngoro la, te jàngoro ji nag daa mel ni nag ku jël rek jox sa morom. Ca Senghor, doomu yaay ñu laan jeg jogoy ji, Abdou Diouf, Diouf a ñoxo baay, ba ci Sàll Ngaari Lam Tooro Buuru Gédé, jaaree ci Abdoulaye Wade, Wade Fara Njaak. Li fi woon daanaka amul lenn lu si soppeeku. Li soppeeku kay mooy seenu poos ak seenu jegeñaale. Koo si laaj rek mu ne la c'est l'art de bien gérer la cité. Bu Sénégal bii ma gis day, l'art de bien gérer sa poche la. Muy li am, bu ñu ko nangoo ak bu ñu ko bañee yépp, mooy li dëgg. Élection locale la ñu jógee barki Dembo Ndiaye, tey ñu soobu ci élection législative. Tamante dëmm bi mel ni tulekk màlle, ku nekk nag naan mën a mën a, te mën a mën a jooje nag mënuñu dara ci jafe-jafe askan wi. Élection législative yi nag, bu ñu si gaawul wax nag, lu ne mun na cee am, ndax muy kuje gi di nguur gi, ku nekk nag yaa ngi layam layami di fëgg saw dënn. Ousmane Sonko, Mimi Touré, ku wax rek jox sa morom. Mani mbate xorondom, roñi roñi dem, roñi roñi dëkk. Waxu Ousmane Sonko démb nag yéen a xel yu bari, ndax moom nee na ki fi nekk nag ay wax rek du ko fi jëlee. Te kat dama yaakaar ne ku waxul di nga jëf, ndax jëf ji mooy bi gën. Ndax bu ñu fàttandikoo nag ci weeru mars li fi woon, ba lu tolloo ko 14 doomi aadama ñàkk seenu bakkan, ba saa si tembe yoon munagul a leeral askan wi ci loolu. Ku nekk nag di tuumal sa morom ne yow yaa ko waral. Waxu Ousmane Sonko war na mun a nekk bu fekkente ni ki fi nekk nag loxoom daa laale ci wàllum yoon. Lii kon day wane rek ne ñi fi nekk seen bopp rek lañ fi nekkal. Ci jamono joojee nag ñàkkum kaaraange ne cobboy ci biir dëkk bi, te bu saa si tembe muy kujje gi muy ñuy fare ci nguur gi, déggagoo kenn ku ci àddu. Pexe la ñu bëgg, solution la ñu bëgg ci jafe-jafe bii tere nelaw askan wi di ñàkkum kaaraange gi, faat gi mel ni tuleeg màlle. Ki ñu fi yaakaaroon nag di ministre bi ngàlloo lépp lu jëm ci kaaraange bi réew mi, la mu àddu mooy joxe ay numéro yoo xamante ni bu jafe-jafe amee ñu mun cee woote. Ndax dañuy xaar di woote ñoo xamante ni gisaguñ leen ci jamono joojee nag ñuy faati askan wi? Déedéet, ñu bëri nag jàpp na ni fajal saw bopp rek moo fi sës, ndax nag mënatuñoo dëkkee nag di suuli ay néew yoo xamante ni si ña leen faat ñu ngi ci askan, ñu leen di gis gudde ak bëccëg nag, te ñu tënee nag duñ ko saafara. Loolee moom dafa war a jeex. Ñëpp nag ñoo war a jóg nag uti saafara, rawatina ñi nga xamante ni dañ leen di jox seenu koppar. Ñu war a mun a yiir nag askan wi, ndax sonn nañu, tàyyi nañu, damm nañu ci dëkkee nag di faat askan ci loo xamante ni daanaka amul benn njariñ. Li nu mel nag war a tax nag fi mu ne nii ku nekk nag war a faggu, xool bu baax fi ngay teg saw tànk, ndax kat nee nañu ñii nga xamante ni ñoo nekk ci kaw yore ndombal tànk yi, ndombal boobee ñu yor askan wi ñoo ko yor te ñoo koy gawalaate, te kuñ ko gawul doo si jot. Kon bu ñuy gawalaate nañ xool bu baax ña ñuy gawal ba bu ëllëgee genre jafe-jafe yi bañ a fee am, te askan wi dëkkee jooy saa bu ñu falee ba noppi, ndax ñu ñuy fal bu ñu leen falee rek ñu wane ginnaaw. Loolee nag dafay war a dakk abadan daayima.